Wa man kafara falaa yuhzunka kufruhu inna maj'uun bimaa amilu inna alayhim bi sudur numatti'uhum qaliilan summa ilaa azaabin xaliis. Am na ñoo xam ne jàkka yi ñuy dem moo ñiy taree nii may bëgg a wax. Baax na nag, waaye lu baax fu mu am la gën dëgg faa fekkul. Wa man yuslim wajhahu lillahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wusqa walillahi aqibatul umur. Wa man kafara falaa yuhzunka kufruhu inna maj'uun bimaa amilu inna alayhim bi sudur numatti'uhum qaliilan summa ilaa azaabin xaliis. Allahu akbar, allahu akbar, mel ni ganaar koy for. Ñëpp nañ dakki kooku ndax moo gën a gaawle, waaye la ko kooko di xañ la muy baax baax du yam mukk ak ka ko defut. Day génn ci atte bi Alquran di wax na: wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Al istimaa wal insaat munta amee ci noonu yi, ndax am kaam dëgg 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 moo ko mën a topp. Moo tax léeg-léeg mu wax ba yàgg mu taxaw delluwaat delluwaat gannaaw, te ñi koy dégg duñu xam fu mu toll. Am nañu nag foofu la ñuy dàkk kooka la muy gaaw gaaw du tax ñu julleeg moom 12 rakka ak witr ba, waaye dañuy bàyyi ba mu xaajal ñoo ndax xaaj na ñu ne waaw, ñu ne xaaral ma jóg boog jéem a àggale. Am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba mu des benn rakka boo xam ne su ko àggee safa ak witr moo ko topp ñu dem, naxuñu kenn, seen bopp la ñuy nax.